Gannaaw ba loolu ñu dem ci La Solution, mi ngi en face Walfadjri, di yëngatu ci wàllum plante, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man ci tawat yi fii, ku fiy jaay plante ñoo la tiim, garab yu wér te wóor lañ lay jaay. Amuñu fenn représentant fu dul Dakar gii jàkkaar Walfadjri. Lu may loola bitim réew am nañ fépp ay représentant. Boo gisee numéro yooyu noonu affiché, boo sa wootee incha allahu rabbi suñuy garab lañ yor. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Am nañu hémorroïde.
Bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Estomac.
Bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Asthme.
Bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Bu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla.
Tànk yu xar.
Ay wala boog ay góom, ñaar yooyu yëpp ci kàttanu suñu borom da ngay tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Ci loo yëg dem sawi ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Raay mu sedd guy, loo yaakaar ni bokk ci njëkkee ko.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, boo bàccee leeru demal nga faju leneen.
Yokk.
Waaw, bu dee lu baax lu war a yokk te mënoon dara, boo ñëwee ci kàttanu sunu borom dina gën a yokk.
Garabu karaw gi ngay sosal Baye Mbaye ni ka mu nekkal ma ngi ko yore te ay sosi kese la, ndax Baye Mbaye nit ku sell la, soxnaam ma nga Tuuba, mi ngi fii, ñu ngi koy nuyu di nuyuwaale Serigne Bara Ndiaye. Kon garabu karaw am na fi.
Kon ab soppeem la Baye Mbaye sàngool, mais kooko jël na karaw gaa ngay liis sa mbalaanum Baye Mbaye ma.
Sàngoog sab soppe.
Ah, Baye Mbaye.
Sàngoog sab soppe.
Ah, day naar de Baye Mbaye ay mbiram moom, xam naa Cheikh Bara war na si jóg de, ndax léeg-léeg nit jóge fu sori war a jël si rendez-vous aw kër Baye Mbaye fanaan, bu xëyee ndékki pare Baye Mbaye yóbbu ko Cheikh Bara.
Assane, Baye Mbaye daa am soxna te kilifa la de.
Ah déet, waaye dëgg rek.
Fi mu ne nag boo fooyee say kàddu ba ñëpp ñëpp foog ni lii.
Demal gëstu ji léegi, ñaan naa la benn suur ñu fajaru si kàttanu Yàlla, ñu bett ko ba xam dana la ubbil. Waaw.
Même man boo ma ko defoon du ma la ubbil. Nga fajaru bett ma dinaa la ubbil.
Waaye ma neexee boo toogee sa mu toogee sa buntu néeg, boo ubbee da nga génn grande porte funki dem, mais moom boobaa dina yëral ma ba xam ñi ma wutu ubbi dem yëral ba xam daa am ko fi ne. Waaw, wala mu ne ko dawal balaa kii Ubbi yeeg bus buntu bi tuuti ni ko dawal dawal dawal.
Te nga bàyyi Baye Mbaye. Te nga bàyyi Baye Mbaye, Baye Mbaye yàgg ngeen te maanaam am na lu ngeen
Non, moo tax ma xam ko Baye Mbaye Cheikh Bara yow mu jël si moom de. Waaw.
Baax na.
Nay jàpp bala koo laal.
Kon karaw am na fi, garab guy guddal karaw.
Waaw, am na fii ci bitigu solution.
Li nga xam ne nag moom mooy Solution Plus.
Waaw, moom it am na fii si bitigu solution. Yow mi nga xamante ni yaa ngi gis mbaax muy metti wala sa biir buy metti di la sonal, boo ñëwee si kàttanu sunu borom, boo ko jëlee kàttanu Yàlla da nga tàggoog moom.
D'accord.